Sëñ Abdou Lahad, liggéey boobu nan ngeen koy boolee? Ndax léeg-léeg xam naa dina métti, xam naa dinaa ci ñëw après ak jëwriñ. Ndax bu ngeen koy boole léeg-léeg tàmbali bi day waxtaan lay doon, wala léeg-léeg discipline bi dina àgg ci foo xam ni maanaam wàllu discipline ak wàllu melokaan yi nga xam ni moom lañ bëgg day taxaw nii, wàllum njàng mi nag daal di taxaw ne, ndax kuréel yi da ngay gis koo xam ni day mën jàng loolu wala dara, waaye du respecter répétition yi. Wala léeg-léeg culturellement day daanaka barabu saayir yëpp nga koy dégg, te day boo ci kuréel gi léeg-léeg ñu koy négocier naan waaw saa yi dinañ ko soññ. Yàlla baax na, xëy na dina nangam. Te saa bu génnee ñu ne gars yi daal seen daara ji waa ji ngeen gis Yuusu mii saa yi ñii kay xanaa xamuñu ko, fekk na ñoom xam nañ ko, ñu ngi waxtaan ak ñoom. Ndax léeg-léeg day àgg ci ay xat-xat yu metti, wala nan ngeen di dundee loolu ci kuréel gi?
Waaw, bisimilah, barke Borom Tuubaa. Ñoo ngi leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu wér. Di la ziar yow sëñ Yuusufa, di la jox sa wàccuwaay bu wér a wér wér. Di ziar sama jëwriñ sëñ Modou Diouf, moom mooy jëwriñ daara ji, ak sëñ Mame Thierno, mooy borom culturel. Moom day doxal wàllu am solo ci daara ji, wax dëgg Yàlla. Waaw, comme li nga wax rek, maanaam comme jamono ji culturel waa conservatoire moom ni ñuy saytoo discipline, moom dañ cee nekk ñoo xamante ni ñoom dañoo fiir seen biir d'abord. Ñoom am na yenn murid yoo xamante ne sax comme yenn doxinu murid ñoom yooyu duñ ko toléré ñoom. Comme tey nga bëgg a ñëw ci kuréel bu fi indi sa yëfi bopp, yenn saa yi day am, da ngay gis koo xamante ne day ñëw mën jàng lool, def test ci kuréel, waaye bëgg a ñëw imposer li muy dund, fu jàpp ne moom li muy dund rek fu mu dem da ko fi dafa kii. Léegi nag ñun nag dañ ciy am ay matuwaay yoo xam ne dañ koy faral di jël, ndax boo xoolee sax ñoom saa su ne yenn saa yi dañuy daje seen réunion conservatoire, duñ tënk daaj jëm ci, mais dañuy waxtaan ci ay jikko, waxtaan ci jikko yi nga xamante ni dafay murite, nga xam ne am murit ñii la war a mel, ñu koy ñëw di ko nas, nga xam ne bu ñuy ñëw ci daara ji day ñëw ne sàngam ak sàngam bii lañ bëgg, te ñoom dañ ciy xar seen tànk, dañ ciy dox bu baax a baax a baax. Dafa am di bañ ba sax dañ ciy jël benn membre kii koo xamante ni moom loolu rek mooy liggéeyam. Xam nga day xool colin gi ba xam murite na wala nangam, ñu xool tamit teggi nii ci biir daara ji, bu ñu duggee ci daara ji yan comportement lañu war a kii. Ba ci am na ci yenn seen colin yoo xamante ni même jiitalu baat yoo xamante ne amul poche sax, gars yi duñ ko may dugg ci biir kuréel gi, parce que am na loo xam ne ñoom dañ koo bëgg. Parce que bu ñu nee moom jànkatu xasida moom culture dafa war a ne ci moom. Ku ko gis xam ne kii nii bokkut ak ñi nga xamante ni day beneen wàll ba. Xam nga yenn saa yi da nga dem ci kuréel gis ci mbaa Yàlla googu daal fay am, ñii soo seeni xaftaan, ñii soo seeni turki njaareem yoo xamante ni daanaka léegi ñëw yi day xaw a xorom ak yooyu noonu, ñu bëgg ne ci kuréel gi ak yooyu, waaye fii ñoom dañ ko dul maye. Ñun yooyu moom dañ ko dul maye. Daanaka yenn saa yi sax ñenn ñi ne ñoom dañoo xaw a laal ci jikko yi Hizbut Tarqiyyah yi. Waaw, yenn saa yi ñuy jëloon ne ñoom dañoo xaw a metti, mais waaye lépp rek ndax is bi moom képp maam képp koo xam ne bëgg ngaa dox, ñoom boo xool nañu daan doxee bu njëkk, boo ci tegee sa bët rek, boo kii mën ngaa am loolu. Ñun nag ba tax na ñun moom ci yooyu noonu duñ ci dul maslaa. Même ba ci bu ñu fekkente ni wàllum même bu ñuy génn comme tey programme wala bu ñuy génn rek, da ngay gis kaala képp boo ko amul doo dugg ci kuréel gi. Boo muriteelu solo kaala doo dugg ci biir kuréel gi. Nga xam ne yooyu dañ koy topp toppin goo xamante ni moom nu mu gën a muritee rek, ñoom dañuy faral di dañuy liggéey ci loolu. Waaw, ñoom te comme tàggat gi sëñ Mame Thierno wax noonu dañ koy faral di def. Comme ça yenn saa yi tey ñu gis murit boo xamante ni xëy na am na bëgg ci liggéey bi, waaye xamul noonu la war a comporté woo ko am muritam des daal. Moom nag dinañ la xëcc ci daara ji, maam di la nàmpatal, di la ci nàmpatal, di la ci nàmpatal, di la ci nàmpatal ba keroog li nga bëgg yëpp daal daal yëpp. Waaye nag lu comme lu jëm ci wàllum njàng mu xasida yi moom, loolu moom dafa am critères yoo xam ne foofu jikko yooyu ne ci yow ba noppi, nga xam ne da ngay murite, nga xam ne teggin gi moom waxatuñ ko, moom teggin gi moom day mat sëkk. Yenn kàddu yu xaw a xorom yi sax fa duñ ko fay faral di kii. Xam nga yenn saa yi di nga bëgg a boole murite ak yenn saa yi ak xeet yenn kàddu yi nga xam ne da nga koy faral di dégg ci mbedd bi, nga bëgg di ko adapté ak yooyu noonu. Yooyu noonu sax gars yi ñun ñoom di sëñ bi dimbal nañu ba yooyu amu fi, yooyu amu fi. Waaye ci yooyu noonu yëpp dañ cee nas, maanaam di ci doxee noo xamante ni maanaam lépp ngir maanaam lépp ci culture rek, lépp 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 ci culture rek. Waaw, waa conservatoire moom wax dëgg Yàlla ñoom ci fànn moom foofu lañ ci taxawee. Waaw, bañ a guddal nag moo tax ñu kii ko foofu noonu rek. Waaw, ñu kii waaw.
Macha Allah,